Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi bi ni'matihi wa jalalihi tatimu salihat. Wa sallallahu wa salatu ala sayyidina Muhammadin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sëriñ bi, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow, yal na Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow, yal na Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yu teew ci jotaay bi yëpp. Daanaka wax yëpp gaa yi wax nañ ko, muy borom xam-xam yi teewoon micro bi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci seen waxtaan yi. Li jàngalewul lu dul ne génération bi lañ doon xaar ñu war a taxawu diine ji. Génération bi ñoo war a taxawu diine ji. Comme fi asbaay tëjee léegi, ñun ñëpp nañ xam liñ am te teeku. Génération bi ñoo war a taxaw diine ji, te loolu lu wér la. Suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow jàngale na ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yaxmilu hadha al ilm min kulli xalf. Cheikh Ousmane Mbow ne Yonent bi daf ne xam-xamu diine ji jamono bu ne dina am xalaf bu ko yenu. Mu ne xalaf bi maanaam génération boo xam ne ñooy taxaw diine ji si jamono bu ne. Sëriñ bi ne xalaf nag dafa am ñaari façon: dafa am xalafu saalix, am xalafu taalix, am tamit salafu saalix, am salafu taalix. Yaakaar naa ñi déglu darsu boobu dégg nañ sëriñ bi di jàngale loolu. Sëriñ bi ne xalafu saalix bi nga waxee mooy ñi nga xam ne ñoo yenu diine ji te ëppaluñ ci, wàññiwuñ ci, waaye di xeexal diine ji. Xalafu taalix bi nga waxee mooy ñi nga xam ne nag ñoo utu ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di yàq diine ji. Xalafu saalix mooy ñi nga xam ne ñoo utu ña fi nekkoon di défendre diine ji, ñoo ñooy xalafu saalix. Ña fa nekk, ñi fi nekkoon di yàq diine ji ñooy xalafu taalix. Sëriñ bi ne salafu saalix bi nga waxee mooy ñi nga xam ne nekkoon nañ fi di taxawu diine ji, di défendre diine ji, waaye nekkatuñ fi, ñooñu dañuy woowee salafu saalix. Ñi nga xam ne tamit nekkoon nañ fi di yàq diine ji, ñooñu dañuy woowee salafu taalix. Kon dagan na ci kenn ku nekk nga examen sa bopp, xool ba xam yow fan nga taxaw, ndax da ngaa bokk si ñi nekk ci àdduna bi di défendre diine ji, ñi leen di woowee xalafu saalix, ndax si ñooñ nga bokk wala boo bokkul si ñii rek yaa ngi bokk si ñu si yaa ngi wuutu ña nga xam ne ñoo doon yàq diine ji. Ñaar yi moom rek moo fi ne: nga bokk si ñuy défendre diine ji wala nga bokk si ñuy xeex diine ji. Hadis bi nag, man bi ma déggee sëriñ bi jàngoro, dama ne hadis bi li gënoon na yell mooy ñi ñuy wooyee waa Jamra ñu jàngal leen hadis bi. Ñi ñuy wooyee waa Jamra fii dañ leen a waroon jàngal hadis bi, ñu xool ba xam ñoom ñu ngi ci wala newuñ ci. Bu dee waa Jamra ci ñoom li ñu wax ne mooy waa Jamra maa taxawu diine ji, ku ëppal ci diine ji ñu jàkkaarloo yow, ku manqué ci diine yi itam ñu jàkkaarloo yow. Wallahi wal Quran azim, ñu rombee waa xadara bi dootuñu gisati waa Jamra, ndax ñii wooyee waa Jamra bëri na tey ñu ëppal ci diine ji. Te pourtant yonent daf ne wa yanfuuna anhu tahrifal ghaali, dañuy sukkandiku ci xam-xam, ci xam-xam la ñuy sukkandiku di xeex ñi nga xam ne dañoo ëppal ci diine ji wala ñu manqué ci diine ji. Wa yanfuuna anhu tahrifal ghaaliina wantihaalal mubtiliina, di soppi ñi ëppal. Sëriñ bi nee na lu muy fii mooy di soppi ñi ëppal, ñi ëppal ci diine ji. Ëppal gi nag bëri na, surtout jamono bi.
Ëppal ci diine ji, ñu soppi seen soppi gi ñuy soppi diine ji.
Ñi ëppal ci diine ji, seen ak soppi gi ñuy soppi diine ji, nga xeex leen. Maanaam nga xeex ñi nga xam ne dañoo ëppal ci diine ji, soppi gi ñuy soppi diine ji. Wanti xaalal mubtiliina, ak neen ñi ñuy samp, ak ñiy samp neen, ñiy samp neen bëri nañ. Lan moo ci rôle waa Jamra si ñuy samp neen?
Wa ta'wilal jaahiliina, ak ñi nga xam ne xamuñ dara, lu ne dañuy taawi. Si mel ni Yàlla Njaay mu si wala léegi moom nee na qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, Yàlla daa juum. Ana waa Jamra? Nee na Yàlla daa juum. Ana waa Jamra? Yàlla Njaay moo wax ni te muy dëkk fii Cambérène, juddoo Caafo. Gars yi ñu koy waajalal nag ziyaara Caafo, waaye waa Jamra waroon nañ koo taaj laaj ko fan nga teg na Yàlla daa juum. Nee na Yàlla warta wax qul a'uuzu rabbi naas, dafa wax qul a'uuzu ilaahi naas, qul a'uuzu ilaahi naas. Nee na door a wax bi rabbi naas, maliki naas. Mu ne Yàlla moo juum. Ana lan moo ciy liggéey waa Jamra? Ana lan moo ci liggéey waa Jamra? Te Yonent bi moo wax xadis bi. Kon xam-xamu diina ji jamono bu ne dafa am ñu koy yenu. Ñu koy yenu nag seen mandarga mooy foo leen fekk ñoom ñooy défendre diina ji, comme jaamu Yàlla yu teew fii léegi nga xam ne seen wax dafay jëriñ, waxuñ loo xam ne day uteeg diine islam, waxuñ loo xam ne day uteeg sunna. Am na jotaay yoo xam ne boo fa teewee fekk waxuñ la bàyyi mooy Yàlla rek, seen waxtaan neexul. Bëri na. Am na jotaay yoo xam ne boo fa teewee fekk waxaguñ ne Baye Niass mooy Yàlla, waxtaan bi neexul. Ay ponkal waa Jamra amuñ ci benn liggéey, amuñ ci benn liggéey. Ñan ñoo koy xeex tey si jamono bi si ñuy wax ne Baye Niass mooy Yàlla? Ñun. Ñiy wax ne Yonent bi mooy Yàlla, ñan ñoo koy xeex si jamono bi? Ñun. Ñiy wax ne Cheikh Tidiane mooy Yàlla, ñan ñoo koy xeex si jamono bi? Ñun. Lii nag li tax ñu mën a taxaw di xeex lii grâce à Cheikh Ousmane Mbow, grâce à Cheikh Ousmane Mbow nga xam ne moom fee dundam gi yëpp ni ko Babacar wooyee feeñal njëriñ la ko def. Ñun ñii gëmoon nañ ne Baye Niass mooy Yàlla, man boo man gëmoon naa ne Baye Niass mooy Yàlla, te loolu lañ ma xamaloon, loolu lañ ma xamaloon. Fekk demoo ba am yaqin bu wér na Baye Niass mooy Yàlla, yow am koo fat. Ki ñu génnee ci loolu nag mooy jëmm ji di Cheikh Ousmane Mbow. Cheikh Ousmane Mbow nga xam ne liggéeyam dafa rafet ba jaamu Yàlla bi Issa biñ demee ziyaare fan yi passé Mawlana Cheikhul Xayri, ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ñaanal Mawlana Cheikhul Xayri Yàlla Yàlla guddal fanam. Biñ ko ziyaare jiyee ci jamono yi passé, sëriñ bi dafa toog jaam Yàlla bi di seede seede yu rafet ci sëriñ bi, di feddali liggéeyu Mawlana Cheikh Ousmane Mbow ci kanamu Mawlana Cheikhul Xayri. Cheikhul Xayri na ko xam nañ ko bu baax. Allahu akbar. Mawlana Cheikhul Xayri nag xam nañ ko bu baax. Kon xam nañ ne Cheikh Ousmane Mbow Mawlana Cheikhul Xayri ñoo la ko gën a xam. Xanaa lii moo ko daa xati nag, ñoo la ko gën a xam. Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikhul Xayri moo wax loolu. Sëriñ bi yeesalu boppam, yeesalaale mboolem jamaa bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñi dem ziyaare nañ, ñi demul ziyaare nañ. Ñu sant Yàlla bu baax.
Xayri jëmam yëpp yiw la, ñu gaa ngi baawaan. May ak Yàlla xamul doy na xayri bara amma.
Xayri jëmam yëpp yow la, yow gaa ngi baawaan.
May Yàlla xamul doy na xayri bara amma.
Jëmam ji wegu gaag laa biir ga meloo gàggata.
Waaw, jëmam ji wegu gaag laa biir ga meloo gàggata. Yonent lañ ko jox moom xayri bara amma.
Loolu Cheikh Ousmane Mbow moo ko woy ci Mawlana Cheikhul Xayri. Ñi demoon ziyaare ji Cheikhul Xayri bañ jàkkaarloog jëmm ji muy leer nañ di rafet.
Jëmmi yërmande ji ku la am yow mu ci ci iblis bakkan maa ngi paaga maa ngi xëy bara amma. Jëmmi yërmande ji ku la am yow mu ci ci iblis bakkan maa ngi paaga maa ngi xëy bara. Ni Ismaïla siram Ibrahim Xaliil Rahmaan su dee Yàlla del moom xëy bara amma.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu Yàlla mayee ñu ànd ak Cheikh Ousmane Mbow. Ni ko Falla waxee léegi, Baye Niass moo ñu digal ngir ñu ànd ak moom, te loolu lu wér.
Ayna Ousmane?
Gis nga.
Wa ma barhamu Ousmane.
Loolu taalifam la, moo ko bind. Ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, Issa. Communication.
Ayna Ousmane? Wa ma wa Ousmane. Hatta fatna fi hubbihi.
Ndeysaan.
Wa am. Wallahi lawla.
Ndeysaan.
Fi Cheikhul Khayri.
Ndeysaan. Allahu akbar, allahu akbar. Jërëjëf, jërëjëf Issa. Yàggul si jamaa bi, Communication culturelle la wax de, ah, loolu lay def traditionnel. Waaw, Mawlana seen xëy na ko bii bu baax bi la, bii moom bu baax la. Ñu ngi lay ndokkee bu baax. Man bi nga waxee ci kanam Mawlana Seexul Xayri yi feddali liggéeyu Cheikh Ousmane Mbow, damaa kontaan, wallahi damaa kontaan, damaa kontaan lool, xol dafa sedd. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Waaye jamono bi jot na ñuy laaj muxaddam yi: yow lan lañ la war a toppee? Lan moo tax ñu war laa topp? Gis nga muxaddam yi fi ne, ku si nekk dañ la waroon a ñëw laaj la: yow lan moo tax ñu war laa topp? Lan lañ la war a toppee? Lan lañ la war a toppee? Ay yow, kan moo wax ne yow dañ laa war a topp? Kan moo wax ne yow dañ laa war a topp? Lan nga may dëggalee ne man dama laa war a topp? Te pourtant nag Cheikh Tidiane jàngaloon ne sëriñ nan la war a mel, taalibe bi nan la war a toppee sëriñ. Cheikh Tidiane jàngaloon ko jamono yi pass. Sëriñ bi wax na ci benn wax ne Cheikh Tidiane dafa wax ne anna cheikha yushabu la li gardin bal li tajribuhu muwalatu ila wilayatillah wa yataarrafu adabu mardiya wa yataarrafu minhu adabu mardiya wa yasinu al abda fi hadratillah. Nee na taalibe bi war naa ànd ak sëriñ bi, loolu lu wér la. Sëriñ war naa ànd ak taalibe, taalibe war naa ànd ak sëriñ. Waaye nag ànd gi pour lan la? Taalibe bi warta am benn intérêt ci ànd gi mu ànd ak sëriñ bi, ànd ak moom ngir bëgg a nekk muxaddam, ànd ak moom ngir bëgg a nekk zikarkat, ànd ak moom ngir bëgg a am ay daraja, ànd ak moom ngir bëgg a mën a waxtaan, ànd ak moom ngir bëgg a mën a zikar, ànd ak moom ngir di ko jege, ñu naan yaa jege sëriñ bi. Sëriñ bi ne loolu yëpp amul benn intérêt, loolu amul benn sens. Li nga war a ànd ak sëriñ bi mooy bal li tajribu muwalatu ila wilayatillah, maanaam sëriñ bi mu nga mu fexe ba yeggale la ci Yàlla, jas bu la yóbbu la ci Yàlla. Est-ce que sëriñ yi si jamono bi ñu ngi def lii? Li ñuy defal nit ñi mooy nga ñëw ñu jox la askar bi nga wér ba saa ñu ne xanaa xamal ne yaa Yàlla, wala ñu gëm loolu na fii dara am fi lu Yàlla. Gëmal ne loo gis rek Yàlla, gëmal ne lépp loo jàkkaarloo rek Yàlla la. Est-ce que lii moo tax ñuy wax jas? Jas bu sëriñ bi nu mu ko firee, nekkul yow sax yaay àgg, mais yow dañ lay ñàkk. Waaye nag ba tey sëriñ bi moom la war waaye taarif minu aadaabu mardiya, mu yar la, xamal la teggin. Teggin yi nag mooy lan? Mooy sëriñ bi da laa war a yar, sëriñ bi da laa war a yar. Yar ci la war na laa yar ci comportement, war na laa yar ci communication, war na laa yar, war na laa yar, war na laa yar, war na laa yar ci yu bëri. Loolu sëriñ bi la war. Est-ce que tey sëriñ ñu ngi koy def? Est-ce que sëriñ ñu ngi koy def? Waaye seenul abda fi xadaratillah, war na laa xamal tamit li lay yàqal ci xadara Yàlla bi. Est-ce que ku nekkul ci xadara Yàlla bi mën na laa wax lu lay yàqal ci xadara Yàlla bi? Ku nekkul ci pays bi, lu mu lay xamalee ne lu lay yàqal ci pays bi? Kon jërëjëf Cheikh Ousmane Mbow. Fii nag ni ko Asba di waxee, fii mooy seyrul ëbët, fii mooy seyrul ëbët. Dox ba faw la meññet maa ngi nii, taarab yeneen lañ ko jagleel xayri bara amma.
Seyrul abad dox ba faw la meññet maa ngi nii, jëmmi yónneen moom lañ àndal xayri bara amma. Ahlu gànnaar sant leen Yàlla, xaw soo gi seen biir siru yónneen lañ ko jagleel xayri bara amma.
Ñu ngi sant Yàlla bi Yàlla boole ci seyrul ëbët. Ñu ngi ci biir nag, waaye Yàlla nañ ci bokk, Yàlla nañ ci bokk, Yàlla nañ ñu nomee ci ñi nga xam ne fépp ñu leen tuddee xamee leen élément wu seyrul ëbët, comme Cheikh Ousmane Mbow, fépp ñu ko tuddee xamee ko élément wu Mawlana Cheikhul Xayri. Boo leen xoolee ci Sorano bi, ki nga xam ne moo organisé programme bi, dama ko waxtaan fan yi passé si wasifa bi, ma ne li ma gën a neex mooy borom programme bi moo ne Cheikh Ousmane Mbow mu Seexul Xayri. Borom programme, yaakaar naa ñi demoon ñëpp fekkee nañu. Borom programme bi moo tudd sëriñ bi ne mu Seexul Xayri, Cheikh Ousmane Mbow mu Seexul Xayri. Loolu sant Yàlla bu wér la, ndax sëriñ bi dafa marqué empreinte am ci xadara Mawlana Seexul Xayri. Ñun nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ liggéey ba ñuy wax Cheikh Ibrahima Soxna mu Cheikh Ousmane Mbow. Moom loolu laa ñaan Yàlla. Ah, Babacar Sakk neen loolu lay ñaan Yàlla, Asbaay neen loolu lay ñaan Yàlla. Président moom jeex na ci tàkk ak Fallou Baye, gaa yëpp jaamu Yàlla yi. Ñu ngi leen di ndokkee bu baax. Ñu ngi gàttal kàddu yi, wax ji bëri na, waaye dëgg dëgg kon mbégte rek moo tax ñuy wax. Jaamu Yàlla yi, seen waxtaan bi wax dëgg Yàlla mënatuñ see dolli dara, ndax ay borom xam-xam lañ. Te it wax dëgg Yàlla, képp kuy fréquenté Cheikh Ousmane Mbow rek, yow moom doo ku ndaw, te loolu lu wér la. Ñu ngeen di ndokkee bu baax, di jégalu si kàddu yi, bu jubee ci sëriñ bi la, bu dëngee si ñun la. Wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.